Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey jii dañoo fas yéene laabirante ak a jëriñante njëriñ loo xamante ni dafa bari ñu ma koy laaj lool, tamit njëriñ lu am solo. Nekk na képp koo xamante ni danga nekk fi bërëb di fa sëy, wala nga am fa boroom kër, wala nga am fa soxna, nekk ca famille, tension am ca diggante ba lool, sëy ba neexul, xuloo di am fuñ toll, wala famille boo xamante ni kii day tongu kii tey, bu subaa kii tong kee, nga bëgg waa kër ga nekk benn. Képp ku am famille bëgg famille bu juboo, ñu ñëpp nekk benn. Bal sax nit koo xamante ni yàq ka nga nekkal da ngeen a xuloo, waaye yéen a ngi ci benn kër bu ngeen nekk, bu teyee kii jaar nii, kee jaar ne, lii boo ko defee muy jëm ci sa soxna wala mu jëm ci sa boroom kër wala jëm ci famille bi yëpp, ñoom ñëpp dinañ juboo, danañ nekk benn te danañ yéenante jàmm, danañ soppante incha allahu rabbi. Secret bi nag secret suuratu Yaasin la, ndax suñu sang ba Seydina Muhammad day wax naan Yaasin li ma xori at. Secret bi nag képp ku ko bëgg a def, njëkk da ngay bind xaatim bi nii ma ko bindee. Xaatim bi nag dinaa ko leeral, ndax aaya yu nekk comme ni ñu bindee xaatim bi rek ñu ngi koy bindee. Moo tax ay yi ñu dugal ci xaatim bi ma def ko ay couleur yu wuute ngir gën kaa mën a leeral. Aaya yi nga xamante ni ci xaatim bi mbind mu xonq lañ ko bindee, muy couleur bu rouge, mooy hum wa azwajuhum fi zilaali ala araiki muttaki'un. Aaya yi nga xamante ni couleur bu bleu lañ ko bindee mooy inna ashabal jannati yawma fi suxli faakihun. Aaya yi nga xamante ni couleur bu ñuul lañ ko bindee muy walahum ma yaddaxun, walahum ma yaddaxun. Yii nag mooy yi nga xamante ni nekk na ci biir xaatim bi. Gannaaw boo bindee xaatim booba ba noppi nag, da ngay bindaat rek aaya yi. Njëkk da ngay bind
lii, danga koy bind mooy aaya 55 di inna ashaabal jannati yawma fi suqli faakihun juróom-ñaari yoon. Nga bind hum wa azwaajuhum fi zilaali ala araa'iki muttaki'un, mooy aaya 56. Moom it danga koy bind juróom-ñaari yoon. Ba noppee nga bind lahum fiha faakihatun wa lahum ma yaddaun, muy aaya 57 di 57. Moom danga koy bind moom it juróom-ñaari yoon. Boo noppee nag dangay zikkar. Zikkar bi li muy demee mooy dangay tiim ndox ma, nga jàng ci benn suratu Yaasin, waaye boo àggee ba ci aaya 55 di inna ashaabal jannati yawma fi suqli faakihun, danga koy baamu 55 fois. Nga jàll ci aaya 56 bi, nga baamu ko 55 fois. Nga jàll ci aaya 57 bi, nga baamu ko 55 fois. Soo noppee nga zikkar laaya ji rek di hum wa azwaajuhum fi zilaali ala araa'iki muttaki'un, moom it 55 di 55 fois. Nga tufli ko ca ndox ma. Ndox moomee nag ngay def saafara. Fexe rek képp koo xamante ni bëgg nga mu bokk ci juboo gi wala ay xolam ak dëppale seeni xol, danga koy def ci boisson wala lekk lu ñuy naan wala lu mën doon loo xamante ni kenn ku ci nekk dina ci ñam. Képp ku ci ñam dina am ak napp ci sa moroom, lépp lu mu yéene boppam la koy yéene, te itam seeni xol dana juboo, dana déggoo, te itam kenn du daw uti sa kër ñu ne ki kër sàngam la ñuy wallu ji bi iznillahi taala. Képp ku ko def sa njaboot dinañ juboo, danañ nekk benn, danañ yéenante jàmm ci lu amul benn sikki sàkka bi iznillahi taala. Yàlla na sunu borom barkeel te faj aajo yi képp koo xamante ni rek yaa ngi sàkku jàmm ci sa ak njaboot ak ci ku mënti doon. Waxalaa kulli aalin di wax képp koo xamante ni sunu borom dogal na ngay topp suñu ay vidéo, ñoo ngi ñaan nga abonné, ndax loolooy tax buñ dugalee yeneen njariñ yu ni mel nga ci mën a jot. Waxalaa kulli aalin di wax képp koo xamante ni njariñ yi yenn saa yi da ci am loo xamante ni daf leen lënt ba leeru la noonu, Boo ko bindee ci commentaire yi, danañ ko leeral bu baax, incha Allahu rabbi, ndax loolu rek mooy jubluwaay bi. Ñu ngi ñaan jàmm, di ñaanal ñëpp xayral maram, asaadatu abadiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.